Salaamaaleykum sunu mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen baalu àq sa di leen baal àq, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal, defal ñu jàmm, defal ñu xeewal, defal ñu tawfeex. Ñoo ngi delsi ak yéen ci ñaan yi xam ni moom la leen di indil ci seen site bi di Wade TV Pire. Ñu leen di ñaan yéen ñi xam ni abonné gu leen, ngeen di abonné, di partage vidéo yi ca di ko aimé. Ñu leen di indil tey ñaan gu am doole lool, mu nekk jafe-jafe boo xam ni bari na jigéen ñu nekk ci néegu sëy, fekk booba ñoo ngi dund ak jafe-jafe yi. Jafe-jafe yi muy lan? Nekk ci sëy yàgg ci ca sunu boroom joxu la tuut tànk muy doom. Sa doom kat Yàlla sunu boroom moom moo ko moom, moo koy jox ku ko neex. Waaye nag Yàlla moomu moo wax ni ñaan leen ma, ma may leen. Kon benn yoon ci ñaan yi xamante ni moom lañ man di ñaan sunu boroom ci mbiru njaboot, benn yoon mooy yoon wi xam ni dañ leen koy indil, mu nekk ci saaru inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Deen leen wax naka nga koy liggéeyee ba xamante ni sunu boroom mën na saa jaare nungul la say ñaan. Ñu leen di wax nag ni képp koo xam ni bëgg nga ko lay taxawu ci mbiri ñaan ak bépp ñaan bu mu doon, mën ngay jaar ci sunu numéro yi incha allahu, ak foo mën a nekk rek, ak aajo bu lu mu mën a doon incha allahu dan say taxaw. Su fekkente ni da ngay dugg ci mbir, bëgg ku la ci defal seet ngir nga xam mbir ma na muy doxe, incha allahu dañu la koy seetal. Su fekkente ni nit ki dafa bëgg a xam saraxam wala mu bëgg a xam tabiixaam, incha allahu sunu woowee dañ la siy jàppale bu baax. Waaye tamit su fekkente ni da nga yëngu ci mbirum jënd ak jaay, boo ñu woowee am na ay ñaan yu ci am doole lool, ay bayra yu am njariñ lool, am na ay téere foqet yoo xam ni tamit képp koo xam ne yaa ngi yëngutu ci mbirum jaay, boo ko amee sunu boroom mën na yombal sam njënd ak jaay, sunu boroom mën naa yombal sa diggante ak nit ñi xam ni moom ngay jëfandikoo. Waaye nag ñu indil leen ñaan gi xamante ni moo ñu tax a jóg tey, muy secret am njaboot. Se mu nekk ci ñaan gi nag mi ngi nekk ci saaru alam nasra. Waaye yow mi xam ni yaa bëgg ñaan gi, dañu lay wax nag nga koy jëfandikoo ba xamante ni ñaan gi dina am barke. Kon mbokk mi, da ngay dem ci saalu alam nasra, boo musloo ci saytaane, def bismillahi rahmaani rahim, def min kulli amrin salaamun xiya xataa matlaqil fajri. Moom ngay bind juróom-ñaari yoon ginnaaw ba nga musloo ci saytaane ba pare. Boo paree nga julli ci yonente bi ak façon boo mane noonu nga koy binde. Soo paree nga def ko saafara. Soo paree ci saafara sa nga wut reenu ñebbe, nga xooj ko ci saafara si, boroom di ci sangu, di ci ñaan, di ci naan, incha allahu sunu boroom mi xam ni moo yore njaboot di ko maye, sunu boroom de mën na see sukkandiku ba defal la ko njaboot gu barkeel. Ñu ne de ñaan gi de ñaan gunu garabu la, gunu yàgg a jëfandikoo la. Wax nan sax ni de képp ku ko jëfandikoo ba sunu boroom nungul la ko, sunu boroom mën nay dogal sax kuy gaaw di nef ngay doon. Xam naa bu boobaa da ngay wuti garabu nef incha allah. Ñuy ñaan Yàlla nungul ko képp koo xam ni jëfandikoo nga ñaan gi ca sunu boroom def ci barke. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla miy joxe barke, barke la leen. Yàlla mi xam ni mooy nungu ñaan yi, Yàlla na sunu boroom nungul leen ko, nungul ñu ko, nungul ko bépp jullit ci barke Seydina Muhammad, barke Cheikh Ahmadou Bamba, barke Maam Cheikh Anta Mbàkke. Jërë.